Juróom yi day mën naa am ñu bëgg ci juróom, waaye gannaaw ba rëccoo cay topp. Ka ci jëkk mooy ku tàyyeel. Ku tàyyeel day mën naa mu bëgg ci ab nooflaay, toog loxoy kese, bëgg ci lool ca nooflaay ba, waaye bu demee ba gis na ko mbir ya rawe, rëccu rek lay def. Faaw mu rëccu lu mu doon tàyyeele ba mbiram defaru wees ca. Ñaareel ba mooy koo xam ne daa wàcc ay bokkam, doxa dox nag ba naqari jamono ak tartari jamono jàpp ko. Wàcc nga wàccoon ay bokkam day mën naa am bégoon na ca faaliwu ko woon, waaye bu demee ba naqari àdduna jàpp ko dana réccu lu mu doon wàccee ay mbokkam. Ñetteel ba mooy koo xam ne jekku na ab noonam mën a fayu ci moom, defu ko nag ba loola raw ko. Gannaaw ba na rëccu lu teewoon ba mu jekkoo noon ba rek mu sottal digganteem ak moom noppi ca, faaw mu rëccu loola. Ñeenteel mooy ku amoon soxna su baax sàggane ko ba mu dem, gannaaw ba nag Yàlla nattoo ko soxna su bona bon, xëy na amutoon paal mbaa sax bëggan na ci nam sàgganee ku baax kookee, waaye bi ko Yàlla nattoo soxna su bon soosu faaw rek mu reccu. Bi ko juróomeel nag mooy ku baax koo xam ne daal moom du sañoon li indi tuyaaba rek lay def, waaye nag seytaane ak bakkanam nax ko ba mu def ay bàkkaar. Xëy na ba muy def bàkkaar yi dana ci bég ndax topp bakkanam, waaye gannaaw ba faaw rek mu rëccu ko, ndax ku baax moom faaw rek muy rëccu la mu weesu woon ci lu baaxut.